وادفع الوباء والبلايا كلها هلا وطيب شربها وأكلها واجعل حريفنا حريفنا آمنا وكن به كفيلا دامنا واجعل الخير من الجهاد أسق بها عن الآفات.
Di ñu am jom te am fulla te fonk seen diine, fonk seen réew. Képp koo xam ne yàgg ngaa dem ci ñoom, xam nga ne du ñu yendal, du ñu fanaanal, ci coonal la ñuy dëkk. Waaye lépp luñ fa am, la ci ëpp bala ñoo xalaat seen bopp sax, réew mi la ñuy xalaat, seen njaboot la ñuy xalaat gi ne fii, diine ji la ñuy xalaat. Mën na maa wax ne sax bu ñu demee ba war a dallu, war a noppalu, bis yi ñu amakus néew, diine lañ koy jox, ña nga ca daayira ya, ña nga taj daje. Kon ku mel noonu, nattu bi bu amee, ñëpp war nañ leen a bàyyi xel, yëg leen. Loolu moo tax Sëriñ Muntaxa mi nga xam ne moo toogal Sëriñ Touba, te ñëpp gis taxawaayam ba mbir mi xewee ba léegi, ne képp ku nekk ci bitim réew di doomi Sénégal rek, na nga yëg ne moom bàyyi woon na la xel, te mi ngi dal, mi ngi continuer di la bàyyi xel, di la yëg ci xelam ak ci xolam. Rawatina nag bi nga xamee ne am na ñoo xam ne sunu borom daf leen fa moom, ñu di leen ci masawu moom it, waaye di dalal seen xel nag, ndax rawatina bi mu xewee it te ñu mel ni dañoo wax ne xëy na jëmm yo duñu leen mën a indi ci réew mi. Loolu ku ne xam na ne lu rëy rëy la dolliku ci lañ fa fekk. Loola sëñ bi bàyyi ci xel, ne ca am ca taxawaay, waaye dolli ci itam nag di dalal seen xel. Dalal seen xel gi mooy nañu xam ne ab jullit bu faatoo fu sori, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na fa mu faatoo ak fa mu juddoo, sunu borom da koy natt di ko ci bindal tuyaaba yu rëy. Ci lu mu sori kon day mel ni la tuyaaba ji ëpp. La ca tege itam mooy ku faatu ci lu mel nii di mbas wala yu mel noonu, xam nañ ne ñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon tudd nañ ñoo ñu daanu ci xare ñooyam. La cay tege nag, nga xam ne taalibe yi lañ ko jëmale, li ñu doon wax lépp xëy na ñëpp a ko bokk, waaye rawatina nag taalibe yi, ñoom ñi nga xam ne seen xol ak seen lépp dafa nekk Touba. Ñuy dalal seen xel ne nañu xam ne la sëñ Abdou Lahad Mbacké waxoon rek, te mooy ab taalibe fu mën a nekk te nekke fa nañ fa war a nekke, na xam ne ma nga ca Touba. Kon loolu nañu xam ne bu kenn am looy xalaat ci lu mel noonu, nañu xam ne Sëriñ Touba fu ñu mën a nekk ma nga fa nekk ànd ak yéen. Kon loolu du tee nag ñu ci massawu, waaye ñu di leen ci dalal seen xel, xam ne Sëriñ Touba mës sa tàggoog ñoo yéen ba fu ngeen ñëw Touba, ngeen nekk fu mu mën a doon ñooyam ma ñooyam, ndax Sëriñ Touba tàggoog ak yéen, ndax ñun ñi leen xam te xam seen taxawaay, xam nañ ne ci jaamu Yàlla ak liggéey rek ci ngeen nekk. Te lépp lu Sëriñ Touba lu ñu wooteel Sëriñ Touba, kenn ngeen kenn ëpp, kenn du leen ci jiitu, kenn du leen ci man. Lay kon nag ñi ngi leen koy jaal ñi fa jot a faatu, waaye di ñaanal njaboot yi nga xam ne itam ñoom la seeni kilifa génn àdduna, sunu borom teg loxo ci ñoom. Di ñaanal waa àdduna bi yëpp, sunu borom subhaanahu wa taala mi nga xam ne moo am sañ-sañ, am kàttan, ci barke weer wu tedd bi ñu nekk, mbas mi yàlla na jóge ci àdduna bi yëpp, ñëpp am jàmm, te yàlla na ci jàmm ak xéewal topp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
وادفع الوباء والبلايا كلها هلا وطيب شربها وأكلها واجعل حريفنا حريفنا آمنا وكن به كفيلا دامنا واجعل الخير من الجهاد أسق بها عن الآفات.